Jigéen ñi. Kon nag ngeen ànd ak man ak waa wér gu yaram gi, ñu dugg biir Serekunda pour seet ñi nga xam ne ñoo nekk fii di liggéey liggéey bu am solo bu nga xam ne dafa saxal wér gu yaram fii si biir Gambia. Am salaamaaleykum, na nga def? Tur bi naka la?
Man maa ngi tudd Aminata Ba. Public health officer fii si Serekunda.
Aminata, maa ngi leen fekk fii tey, yéen a ngi nekk di péngu xale yi. Gis naa ne xale yaa ngi nekk di jooy. Lan la xale yi di am tey ak lan nga fi ne toogee fii si biir Serekunda?
Balaa maa mun a wax si loolu, man dinaa start di gërëm yaay yi, di leen santa, ndaxte su taxutoon yaay yi tey ñun duñ mun a am xale yi fi ñu péngu leen, ndaxte yaay yi ñu ngi góorgóorlu torop di def seen wareef si xale yi. Loolu tax na ba ñun ñu gën a mën a def suñu liggéey, parce que xale yi war nañoo am péngu lu ko commencé buñ juddoo ba balaa ñoo am 5 at, pour ñu seet seen wàllu wér gu yaram ak péngu yu ñu war a jël. Te si loolu yaay yi ñu ngi góorgóorlu torop, ñu leen a gën a ñaax, ñu gën a góorgóorlu di leen indi noos ndax ñu mun a am seen péngu yi ba cay teel ba fii ba 5 at ak seen peese yi. Si kaw loolu noonu tam maa ngi wax waajur yu góor yi, ñoom tam seen responsabilité la pour ñu war a dimbale jigéen ñi, ñu mun a ñëw, xale yi mun a jël seen ñàkk yi si waxtu ak balaa mooy léet.
Aminata, pour ma laaj la rek, lan mooy njëriñi péngu yu nga xam ne yéen a ngi ko péngu xale yi weer bu nekk? Lan mooy njëriñ bi?
Péngu yi ñoo joxe nag bari na, bu nekk am na ay njëriñam, waaye naa si wax tuuti comme ni lu mel ni BCG bu ñoo joxe su xale bi juddoo, bu ñoo wax soon at birth, bu xale bi juddoo rek bu ñu ko war a jox. Boobu noonu mooy BCG bi. Boobu noonu soo ko jëlee daf lay aar si feebari saxat bu ñoo wax, mooy TB bu ñoo wax. Te beneen tam mu fa, xale bi su demee bi nga xamante ne jël na péngu yi ñaari péngu, am na bu nga xam ne dañ koy jël 2 weer, am na bu nga xam ne dañ koy jël 3 weer, am na bu nga xam ne dañ koy jël 4 weer, am na tamit bu nga xamante ne nii dañ koy jël 9 weer. Boobu la ñoo wax measles yellow fever. Te réeroo mbir ne ñun waa wér gu yaram dañooy def ay campagne di joxe garab comme ni poliomyélitis bu ñoo joxe, feebar yi lafañ bi. Te waxtu bu nekk ñun suñu wér gu yaram suñu bunta dañ koy joxe, te dañooy dugg si kër yi di dimbale waajur yi, di jox xale yi ndax ñu aar leen si feebar yu mel noonu. Te su ñëwee comme ni si measles yellow fever bi tam, boobu tam xale yi dañ ko dee mun a am te dañ ko dee mun a toppabe dimbale leen. Moo tax ñu leen dee jox péngu yi pour ñu aar leen. Ñun suñu wàllu liggéey bi nekkul ne dañoo toog pour péngu xale bi pour faj ko. Ñun suñu liggéey public health officer yi, ñun pour joxe péngu ya pour aar balaa mooy am ñu mun laa fàggandiku.
Waaw, kon su ma la déggee bu baax, Aminata, nga ne péngu yu ngeen am fii mooy ne péngu yu nga xam ne dafa aar xale bi pour bu mu am saxar bu bon bi. Am na péngu bu nga xam ne dafa aar xale bi pour bu mu am feebari sedda. Amati nga péngu bu nga xam ne dafa aar xale bi pour bu mu am ngas. Am nga péngu bu nga xam ne dafa aar xale bi tamit pour mu am njàmbataan, mooy saqat bi. Am na péngu yu nga xam ne dafa aar xale bi pour mu am tétanos. Amati nga péngu yu nga xam ne dafa mun a aar xale bi pour mu am yellow fever, ñenn ñi ko wax pays. Am na yeneen péngu yu nga xam ne tamit mun naa aar xale bi ba nga xam ne comme pneumonie ak yooyu noonu tamit pour mu aar xale bi, parce que loolu am na solo trop. Waaye Aminata, su fekkee ne like péngu yi yaa ngi ko péngu xale yi, xam naa daf dee métti trop, te xam naa yenn yaay itam di leen caali trop. Lan nga am pour wax ci loolu?
Waaw, loolu dëgg la. Suñ dee péngu xale yi, xam nga ñun tam du suñu bànneex ñuy nekk di jam xale yi waxtu bu nekk, waaye pour ñu aar leen, ñu dimbale leen. Waajur yi nag léegoo léegi soo si dee péngu duñ dee kontaan, waaye pour dimbale leen moo tax jafe-jafe yu ñu si mun a am léegoo léegi. Gisuloo man tey maa ngi nii bandage suma loxo bi. Démba dama doon péngu du xale, xale bi bos dóor suma loxo bi, péngu bi jàmma. Xam nga ñun moom ba tey terewuñ ñu am problème ak ñoom, waaye ba tey lu ñu leen a dénku mooy péngu yi dañ koo jox xale yi pour ñu dimbale leen, waaye nekku ne dañ leen a jox péngu yi pour ñu sonal leen wala lu. Te coono bi tam bu fekkente ne jël nañ péngu yi, léegoo léegi da nga dee gis xale bi nga jox ko péngu bi, xale bi di jooy, yaram bi di tànga. Su fekkente ne loolu am na ba am waajur bi bu jigéen wala waajur bu góor bi, ñoom ñëpp lu ñu leen a wax mooy péngu bi mun na leen a sonal. Su fekkee boromam am na si yaram bu tànga, mun nga koo jox lu ñoo wax paracétamol ndax yaram bu tànga bi mun a wàññeeku, mooy fever bi. Waaye su fekkee ne tam péngu bu ñoo wax DPT booster, boobu mooy boo ñoo jël 1 at ak 6 weer. Léegoo léegi yaay itam dañuy dee mun a ñëw toppa si ba fii ne diw yaa péngu suma doom bi, tànkaam bi dafa nee wala leneen. Waaye ci teel rek waxtaan ak ñoom, ñoom ñu mun a xam, parce que péngu boobu soo ko jëlee dafa diis. Léegoo léegi su ko xale bi jëlee fii ba 5 fan mun naa am du dox wala dina ko géteen si doxam. Waaye loolu noonu bu fekkente ne loolu am na, ñun suñ jàng ak lu ñoo may gaay, lu ñuy ñaax gaay mooy bu fekkente ne loolu am na, boromam mun naa jël ndox Glace lu ñoo wax cold compress, mu teg ko fa, mu bës ko fa, di ko massage ndànka ndànka. Waaye boromam bu mu jël lu tànga wala leneen di ko fa def, parce que jigéen ñi ñoom it neen dañoo mën a mayante ay xel naan defal lii, defal laa. Waaye ñun suñu bunti wéru yaram lu ñu suñ jànga may, bu fekkente ne loolu am na, xale bi am na métti métti si tànka bi, da ngay def lu ñuy wax cold compress, mooy nga jël ndox glace bi, nga def sa sagar, nga teg ko, nga bës ko ndànka ndànka. Fii balaa ñuy wax 5 fan bi ba fii ba 5 fan rek, loolu dafaa génn, xale bi am boppam.
Jërëjëf Aminata, xam naa loolu lu am solo la, parce que péngu 3 weer bi tam dafa nekk péngu bu nga xam ne lu am doole la, parce que dafa am péngu yu bari leen boole def ko benn. Boobu tam yaakaar naa jigéen ñi am suñ péngoo xale yi, xale yi su ñu demee kër, guddi gi yëpp dañ dee nekk di jooy, seen yaram di tàng. Kon am na solo trop. Comme li leen digal mooy ne suñ amee paracétamol jox leen, su fekkee tam seen tànk yaa ngi xala néew yi, ñu jël lu sedda bës ko ndax mu dal di dampa ko, ndax mu dal di wàññeeku bu baax a baax. Kon Aminata, jërë ngeen jëf. Xam naa ne nit ñi bari neen, waaye nag taay bu nekk du ngeen de taay, yéen a si rek di dimbale jigéen ñi, di dimbale xale yi, parce que xale yi ñu jar a dimbale leen, parce que ëllëg ñoo war a nekk mag yi ëllëg yi. Su Aminata, si kanam tuuti dinaa ñëw delluwaat si yow, mun ngaa continuer liggéey. Ma doxantu tuuti, ma laaj ñee ne jigéen ñi nga xam ne ñu ngi ñëw fii indi seen xale yi si Serekunda Health Center pour péngu ñàkk yu nga xam ne ñooy dimbale xale yi pour ñu màgg màgg bu war a màgg, pour dimbale leen tamu fànqal seen xale yi pour bu ñu am feebar yu demee ni ki feebar yi TB, feebar yu ko demee ni ki feebar yi njàmbataan, feebar yu demee ni feebar yi pneumonia, feebar yu ko demee ni feebar yi ŋas, feebar yi nga xam ne ñu ko demee ni feebar yi tétanos, ak feebar yu nga xam ne dafa demee ni comme feebar yi pays. Kon nag ndaw si, na nga def, na nga tudda?
Aram Kebe.
Aram Kebe, da nga ñëwoon tey fii lopitaan.
Waaw.
Tey nag gis nañ ne GRTS ñoo ànd ak waa wér gu yaram gi pour ñëw seet si leen fii pour waxtaan ak yéen, pour ngeen digal seen moromi jigéen ñi nga xam ne ñi nga toog ci kër gi du nangoo ñëw noos, parce que ñëw noos dafa nekk lu nga xam ne lu am solo la. Yow sa gàtta gàttal, péngu ñu ne péngu xale yi, ban njëriñ la am si xale yi?
Am na njëriñ ndax xale xamul dara. Bu feebaree di jooy, kenn du xam lan moo koy métti. Jigéen ñi dañ war a indi seen doom yi pour ñu jël seen péngu, respecté seen devoir daal. Jigéen dafa war a def devoir, indi xalem pour mu jël matuwaay gune yi daal. Ndax xale xamul dara. Ndax du yuuxu, doo xam lan moo ko jot. Te jigéen ñu bari dañu toog si kër bi bañ a indi seen doom yi l'hôpital, loolu wóorul. Ndax buñ feebaree ëllëg dara mën na leen see dal te kenn du si xam dara.
Ah mbaay yow, tey xale bi lan la war a am tey, ban péngu?
Tey dafa war a péngu.
Ñaata péngu la war a am?
Benn.
Benn péngu la war a am.
Waaw.
Péngu bi lan la ko fànqa, feebar lan?
Feebar lépp daal.
Feebar yi comme feebar yi sedda daal.
Waaw.
Waaw, ah, jërëjëf, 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 jërëjëf. Ma ñëwaat, sista, naa def?
Jàmm rek.
Ah, tur bi naka la?
Kadi.
Kadi, Kadi, da nga ñëwoon Serekunda lopitaan fii pour indi sa xale bi ñàkku ñëw noos, ñu xamee ko si ñëw noos.
Waaw.
Lan mooy njëriñu ñëw noos?
Noos dafa baax si doomi aadama. Dafay tànkat yi xale wér bu yaram.